Weer kat nii la de, xool ma nii ak ñële ak ñële, su ngeen ko gisul boole leen ci juróom. Weer 29 la, yonent ko wax, boo ko gisul xam ne fu mu feeñ. 28 xaw dañ ko xal Alxuraan ya ca la dox, juróom-ñeenteel ba mu ne fay nga ca kaw, jeexal na mën naa ci jant bi ci la dox, dañ ko bu fukki ci bu fukki bu ji ak ñaar, moom it ci loolu la dox, ma mi daal di jël fii muy ñeenti, dégg nga ko, muy ñeenti fasal yi di juróom ñaar yi noonu, muy ñeenti fasal yi waxal lolli noor cooroon nawet mu ngo muy yenti juróom-ñaar ba tey mu génn ci Alxuraan. Alxuraan mooy lépp, ci la mboolem fànn yi génne. Dégg ngeen ko tëgg, dégg ngeen ko tëgg weñ gi ñuul yi seen fànn gi béy ko ci Alxuraan, wa alanna lahul hadiida foofu la tëgg yi weñ gu ñuul béy ko. Dégg ngeen tëgg sayaaxeel wa taxasa qawmuhu min ba'dihi min huliyyihim hijran jasada. Ñu topp gannaaw Muusaa jàpp seen takkaay, seen takkaay ya ñu liggéey ci aw yëkk. Ma ne kilifa yi dañ koy jàpp, gaa yi dañ koy jàpp def ca lu leen neex. Fóotkat yi mooy wa siyaabaka fatahhir. Nappkat yi dégg ko, dégg ko, waaw, moom ñoom itam Yàlla tudd na leen suufkat yi itam sibqatallaahi wa man ahsanu minallaahi sibqatan. Xam-xamu docteur wala si insaan faqoo lam yusrifuu wa lam yaqturuu kaana bayna zaalika qawaaman, ma ngay indi lihtidaalu linsaani xemoon ndar yi xam ngeen moo tax nga dem ca waaja mu di la peese ji la visité ba xam sa jare ji xëpp na wala xëppul, sa jare ji xewee ñee la xem na, mooy wa kaana bayna zaalika qawaaman. Fii saraabun muxtalifun alwaanu, kooku mooy xam ba tey ñu ci xam-xamu docteur, xam-xamu docteur boobu. Xamul benn fànn boo xam ne nekku nekk ñu di ko tudd lu may mi ngi ci Alquran. Alquran bawul dara, ni ko Yàlla waxee ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, te mu ca mu ne wa nazzalnaa alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, te mu ca mu ne wa kulla shay'in fassalnaahu tafsiilan, te mu ca mu ne maa kaana hadiisan yuftaraa, maa kaana hadiisan yuftaraa walaakin tasdiiqa llazii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay'in. Ah, gaa ñi boo nag Alquran boo ne nangam nekku ca yaa ko ca xamul bu ko waxati. Yàlla du fent dana baxuma ci dara. Xamuma ko ca, del wax xamuma ko ca wala gisuma ko ca, nga seeti ko ko gis. Xam na ci yoo xam ne jën wu rëy lañ woo xam ne nanaa la oos du ko napp, mbaa du ko napp, jël jël ko gëq mu ñëw mooy wari da ya bàyyi ko ca Yàlla di dali ci wali Yàlla yi. Ami Yàlla boole ca ñooñu. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moom Yàlla ne ko qul yaa ayyuhan naas inni lakum minni nasiirun mubiin. Waxal nit ñi ne leen yéen nit ñi, moom ñëpp la xoo, moom ñëpp la xoo. Muusaa dañ ne ko an anzir qawmaka, dégg nga ko, waadal saw nit. Loolu lañu wax Muusaa, Huud loolu lañ ko wax. Moom suñu waa ji dañ ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Moo tax muy yónnentam nit, mooy yónnentam jinne, mooy yónnentam xaalam bi, mboolem malaaka yi ak kaw suuf yëpp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy topp. Moo tax borom inu may niru laqad awsaa Allahu al-bariyata hasahu, laqad sallati l-absaaru fi l-hurri xalfahu, laqad jalla an yabluqa sirra wasfahu, karimu sajaaya malaka Allahu kafahu. Ngeen xam ne tey Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ñu dikkal nag la doon baax baax nag. Quraysh ne ko doo ko fi waxee, Muhammad ooy, kenn rek nga ci ñun, abasarun minnaa nattabi'u. Yaa ngi nekk di lekk, doomi Aadama nga, doomi Aadama juru la, xanaa du yaa doon doomi Aminatu Abdoulaye rek, xanaa du dooru kat ba tey mooy ñi gaañi. Moo tax bàyyi ne xam Yàlla moo gën a yomb xam waliyu Yàlla. Ndax mu ne ñooñ Yàlla yonent bi wala waliyu yi nit lay doon, sa doomi bàjjan, sa mag, sa doomi nijaay, dégg nga ko, dafay sëy, dafay lekk, dafay naan, fay xam bor yu mun ko fay, di xiif, di lott, di feebar, yooyu yëpp nga xam ne day def ko feebar, nga ne ko nga daal di ne basarun minnaa nattabi'u, a doom Aadama joo xam ne ni man la mel danaa ko toppam, fekk ma nga fee jël ko mbuut, mu ne ma nga fee jël ko mbuut, dégg nga ko, su ko defee nag doo ko xam. Yàlla nag moom turam yi dafa wéru, Yàlla turam yi nduwu ko kenn. Suñ ne Allahu nga xam ne moom la, suñ ne Latiif nga xam ne moom la, suñ ne Rahmaan nga xam ne mu ngóob, suñ ne Fattaaru nga xam ne kenn du moom.
Ni du wut kenn ci tur, ni du te kenn ay melo, kooku yomb naa xam, ku koy xam Yàlla mën na la koo xamal. Ñu ne duñ ko laaj, ah kay dañ ko laaj bi jàngal Furqaan nga fi xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi rahmaanu fas'al bihi xabiiran. Rahmaanu Rahmaan fas'al bihi xabiiran, xabiirun fas'al bihi Rahmaan. Laajal xabiir, laajal ki xam mu xamal la kuy Rahmaan. Du loolu la wax. Nañ def ba duñ ko laajte nag. Waaye nañ jàng Alxuraan la fi xalaqa moo delluwaat ci la fi xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi rahmaanu ha jëng ko fas'al bihi xabiiran. Sooy laaj na nga laaj Rahmaan, nga laaj ko ko xam, bon dina la waxal kuy Rahmaan. Meloom ya ni du ko kenn, turam ya booli ko kenn, laysa kamithlihi shay'un innahu huwa samiul basiir. Dina xamee lu xew na nag. Quraysh ne ko eh Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sonal nañu, soo bëggee ñu gëm la na nga xotti weer wala ca kaw. Ñu ne déedéet, lu xew ba ko Yàlla ne ko wa anzir ashiirataka al-aqrabiin wa janaaka liman ittabaaka minal mu'miniin. Yàlla ne ko waadal sa jig gi la gën a jege, Banu Haashim ak Banu Mutalib ñooy yaari kër yi yonent bi, kër ndeyam ak kër nijaayam. Yonent bi Yàlla ne ko nang leen waar te munu leen a dajale ndax ñu ngi koy weddi. Mu diisu si na Bakar, si na Bakar ne ko da ngay def aw ñam am wiite leen, koo am wiite du sañ a bañ. Dégg ngeen délégation yi ñu doon wax ngeen la na am wiite, moo tax ñëpp daje fi. Yonent daal di toggal gàtt nag am wiite leen. Yaari kër yëpp ñëw, ku jëkk ñëw moo Abi Lahab, mu bit muy benn gàtt, mu ne ko Muhammad doo ma fasoo, da maa fasoo dégg man géyam laa daa wàjjuloo ak mburu moom yaa àndat. Tey nag yaakaaruma tey lu may génn seen ngatt fii nga xoolee ko ñun yaari kër yi. Mu ne ko yow bàyyi waxal bismillah rek. Mu bëgg lekk ne bismillah, ñoom yaari gi yëpp lekk nañ ba suur, gàtt ba mel ni dara laa dugg. Mu jóg taxaw nag na leen maay kan? Ñu ne ko yaay Saadiqul Lamin. Yaay kan? Mooy ma Muhammadul Lamin. Ndax mas ngeen a xam ci man ay fen? Ñu ne ko mukk. Mu ne leen ndax fu ma ne woon suuf xubi see jale waxambaane tooyam, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko wallahi. Mu ne leen ma wax boobu benn baat, su ngeen ko waxee ñëpp topp leen, ku leen topp jox leen ab galak. Ñu ne ko waxal baat bi ñu jox la ci 10. Mu ne laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Ñu jóg ñëpp. Mu ne ko mu ne ko maay, mu ne ko yaay Muhammadu Lamin. Mu wax leen ne leen ngeen wax, ma wax leen benn baat boo xam ne su ngeen ko waxee ñëpp topp leen. Ñu ne ko mooy baat ban? Muy laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Ñu ne ko du ali haasa daawtana Muhammad, lii nga nuy doye ñun duñ ko wax di ajahala laalihata ilaahan waahidan, nga bëgg a def Yàlla yi kenn. Waaw, da di tasaaroo coow la nag. Bañ tasaaroo buur moo gën a bañ. Da ngeen ko ndaje moom xamul lan la. Ci ëllëg sa nag Abi Jahl toog, mooy buurub dëkk bi, mooy buurub Makka. Abba Seydina Bakar romb ko, mu ne ko Ababakar, mu ne ko naa, mu ne ko kaay mu ñëw. Mu ne ko lan nga seen waa yi doon woote démb? Su ngeen wattuwul li may bañ danaa ko def, danaa daanu ci seen kaw. Du tax ngeen di daje ndaje moo xam ne xaw ma ca dara. Seydina Bakar moom bàyyi mu ne jara ah ku doon jamala rek mu daldi yéey moom sin tuuti. Ali romb ko, mu ne ko Ali, lu ngeen lu seen waa ji doon xoote? Mu ne ko kaay. Mu ne ko lan nga may xoowe? Xam ngeen waaja. Mu ne ko lu tax seen waa ji di xoote ci dëkk bi tëgguwuma, ngeen di def ndaje moom xamul dara ko waral? Loolu la buur yi gën a bañ. Mu ne ko xaw ma ca dara man de. Mu ne ko xaw ma ca dara. Daal di fab aw dàllam poñe ko, dóor ko ko ci ndeyjoor, dóor ko ko càmmiñ, xaañ ko muy sarara naa ci mu yëy yoonam moom Ali si Ali. Mu ngay simpeñ simpeñ yi nag, ma ngay garaawal nag naa hey ku demoon Misra xaañ mu xaw xi xam naa bon day dootoo ko def. Ku demoon Kisra xaañ ano Sirwaan wala nga dem Room xaañ a Kaysar Room, wallaay bon dootu ko def. Waaye daal danaa ci def fexe. Da di dajale 180 ci sangi Quraysh, ne la nañ dem ci Habibu Malik.
100 at xam na ko ak 40. Dégg ngeen ko, te moom xam na xam-xamu jëkk, xam na Linjiil, xam na Tawreet. Su ñëwee mu jama mu xuloo moom layoo moom baxee ko lu mu bëgg ñu defal ko ko. Ñu daal di dem na ci Habibu Malik. Habibu Malik dalal leen ca kër yi ñu la yaafatu ya. Ma nga indi na xalam yooyu yëfi lu nekk ñu def ci luy neexal ab dund. Abi Jaala nga ne sëmm moo ñim àndat. Yàlla muy ku weex moo gën a xam. Mu xool seen xar kanam ba yàgg mooy leen: yéen de li ñuy def fa mel ni neexu leen. Abi Jahl ne ko: wallahi neexunu. Mu ne ko: lu xew nag, lu ngeen di wut? Mu ne ko: danoo nekkoon ci sun jàmm, xame Makka, xame Kaaba ga. Bañ xamee Kaaba ga di ko defer, di ko fopp, nit ñi ñëw ñu di leen daral, di nandale sam-sam, nekk ci suñ jàmm, ñëpp di ñu dikkal, di ñu laaje pexe ke xam-xam. Wóolu huñ lu may loolu gone gu tuut juddu ci suñ biir di doxloo suñ bàyyi di xas suñ Yàlla yi. Loolu lañ bëgg na nga ñëw ku waaw layal ñëw moom ba nga xam ne danga ko layal moom ba xee ko. Mu ne waaw, baax na, bisimilah. Mu waaja nag nu mel, waa ji moom jàng na Linjiil, jàng na melo yonent bi. Nu mel, nu mu tudd? Mu ne ko, ñu ne ko Muhammad. Mu ne ah, kooku de gis na. Mu ne ko waaw, nu mel? Mu ne ko ah, xaw ba ko mën a melal nag. Mu ne ko boo ko melul nag du ma ñëw. Mu ne ko weexu tàll, xonqu cooy, ma ngi ca diggante ba. Xar kanam baa nga mel ni weer, bët ya la ca ñuul fa ñuul kukk, la ca weex dafa weex. Seen ya dañoo sëq, xar kanam ba dafa yaa, teen xala dafa yaa, dox ga nga mel ni nataal. Ah, wallaay, xar nga maa wax loolu ma neexut. Mu ne ko su daagoo di dox, ma nga mel ni Kaysar Room, suy wax baatam baa nga mel ni Daawuda. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, mu ne ko dañoo bëgg ni nga ñëw. Mu ne ko waaw, baax na, danaa ñëw. Mu ne ko looy ñëwee nag, nag ma ko waxal ma xam ndax jar naa ñëwam di. Mu ne ko Makka xam na genn jana boo xam ne maa juddu fekk ko fa. Ma nga wow ko ba ma juddu taam naa 140 at, su ma demee ma koy wax soxal ko. Mu ne ko ah, boo dee jékkil soxal jana rek la fa dàq. Soxal jana. Mu ne ko jékkil ba muy gone da ko daa def. Mu ne ko bon ma ñëw, ne ko dóoral sa tànk wi, dóoral tànk bi mu bal ak ndox. Gëkk mu bal ak ndox, mu ne ko baaxal toogal. Daf daa ànd ak xale yi ñuy taxani dem ci xàll ba wala ñuy sàmmee gàtt. Suñ ne mar nañ, nañ wuti ndox, mu ne dal tànk ba, mu ne jël ba xur wa fee ñu naan ko du mi gàtt ñëw. Mu ne loolu jékki loolu la fi dàq de. Mu ne ko bon de ma wax ko ne ko li sa kër tàndal ma géey na nga ko meññal sotti ko rutab ci xool foo xam ne tàndal ma du fa meññ. Mu ne ko loolu la fi dàq, daf ko daa defal xale yi. Mu ne ko bon nag ci weeru 27 fan nga xam ne tey weer waa ngi ci ngum yi génnut ci biti sax, xanaa man ca mën naa ci yokk yu suufee. Ma wax ko ne ko nga génnee ko, xotti ko, boo ko xottee muy ñaari xotti, ñaari xotti ñooy de wàcce wër Kaaba gi, boole ko di julli ci yow. Benn xottit ba dox ci sa loxoom ndeyjoor génn ci càmmoñ, benn xottit ba dox ci càmmoñ génn ca ndeyjoor, loolu dellu ca fam nekkoon. Mu ne ko loolu de yaakaar naa ne du ko man de. Mu ne bismillah. Mu daldi waa bi maari waaj nag buur la rek. Mboolem ku ña nekk ci, dégg nga ko, ña nekk ndeyjoor 200 xalel yoo xam ne lam leen faral ay baraaya yoo xam ne dañoo wer. Ñi nekkoon càmmooñ mu jox faral leen ay baraaya complet ci baraaya yoo xam ne dañoo, dégg nga ko, dañoo, waaw, dañoo gel. Noonu la def ba nga xam ne juróom, dégg nga ko, 800 ñu ànd ak moom ci naari góor, kenn xam bañ jibee Medina, ndax bañ jibee Makka kon pënd ba fa ne kur ba képp ku bëgg yonent bi yaa ngi jàqa. Fii na baaka daal di ñëw, ku ñëw rek ñun gaa yaa ngi koy ñëwal nag jàq lool. Ba ku ñëw rek ne ko lii de du jàmm. Xamsatu mi ngi fi, Xamsatu ne leen bàyyi leen ki ngeen di tiital, bàyyi leen Muhammad mi ngeen di tiital. Mu ne ko wax nga dëgg, nañ ma baax. Jibril wàcc na léegi ci melo woo xam ne xamee huma ko ko woon. Jibril wàcc na léegi fees na asamaan yi suuf suufi juróom yaar, suuf asamaan yi juróom yaar. Ma nga jëmmam jàngi dalee ca xafaxay ni ba ca xafaxay ba ca penku ba ca xarfu. Mu ne ma Yàlla jox na la weer wi, weer wi lañ lay laajte, Yàlla jox na la weer wi 1000 ci asamaan suuf door a am.
Habibu Baalik ñëw nag dal ci kii bu Makka Abi Taalib nag, xoo ko mu ñëw, buggu jëm ko seeni ñu wut a toog ak moom ci kaw, ndax waaw, ñu wut a ñu ko ñu mu toog ci suuf te ñu bëggut itam, waaw, te waaw, mu daal di ko toogloo ca kaw. Loolu doon gën a naqari. Mu wax ak yonent bi, yonent bi ne ko baax na. Mu ne ko xam naa fi doom joo xam ne mi ngi mel ni bumburu, xamul tànk, xamul bët, xamul nopp, xamul dara, mel ni ti ñu jànka ba jànka mondor suuf bu ñu war a taaxee rek noonu la mel. Ñu dugg ak moom ca biir kabe, ca biir gene ba, ne ko kii nii la mel nit, waaw, waaye soo ko xamalee loxo, xamal ko, ndax soo ko xamalee mu mel ni doomu aadama yi, xamee loxo, xamee tànk, mel ni doomu aadama, wallaay bon dana la jë. Ne ko génn na, mu génn, mu laañ ndox, jàpp sotti ko xale ba, xooloo lu may xale ba dal di jóg, xamee tànk, xamee loxo, ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saytu annaka yaa sayna man waa fal masal. Maa ngi seede na yow mii yaa xamee liwaawul hamdi, yow mii yaa seede képp koo xam ne dikkal na bés penc. Bàyyam a ngi biti, mu daal di daw dikk fekk ñu jànq boo xam ne kenn mënu koo xool nga taaram ba. Ni ko talal sa loxo ma jébbalu, jébbalu nëbb. Ba na nga xam ne moom laa dërante gaañee xam bu booba ma jébbalu. Muhammad, man jàngoon naa la, yaay nabiyul muntahir. Muhammad, yaay baalax li, yaay ruuhul xaqi, yaay ka ñu Muusaa waxoon ne yaay saadiqul lamin, nabiyul Muxtaar, mawliduhu bi makkata wa muhaajiruhu bi, dégg nga ko, bil madinati. Muhammad, yaay ka nga xam ne yow la ñu Iisaa waxoon, moom la ne woon wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Muhammad, yaay ka ñu waxoon, ka Daawuda waxoon ne wattu leen borom jaasi je, borom buraax, mi ngi dikk, gëm leen ko. Yaay ka ñu Ibrahima waxoon, yaay ñaan ak Ibrahima gëm ne woon rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu. Ey Muhammad, yaay waaje sallallahu alayhi wa sallam, jébbalu naa, waaye nag da nëbbal ma bañ dem ca ba nga xotti weer yi, weer yi yaa ko moom, yaay yonent gi Alxuraan, ndax liñ ji waxoon nañu ko, da nga ko xotti dana xam, waaye nag damay nañ dem ba nga jébbalu, ba nga xottee ko ba de ko mu jébbalu, ànd ak ñi ma ànd ak ke kaw, mu ànd ak ñi nga xam ne tey ñoo la doon kontoon yu gën a torox, nañ dem. Ñu daal di dem nag, yonent jëkki ba nga xam ne jant sona, Habibu Maalik ak xareem baa ngi suuf, mu yéeg ca kaw jabalu Abi Qubays wala ngeen gis ba ca kaw, mu ne: "Eh, yow sama borom, loo ma dee doon ci ndimbal, Yàlla na ko feeñal." Weer wa ne tal ca kaw, ci jëng ko ca kaw ñoom yem na mi weeru Badar fukki jëng ko ne tal ca kaw, nañu leeral asamaan yëpp, daal di ne xoteet xaaj, ma nga naa: "Salaatu wa salaamu alayka ya rasulallah, salaatu wa salaamu alayka ya rasulallah, salaatu wa salaamu alayka ya rasulallah." Ba wàcc ba wër Kaaba gi, ma nga noonu de, ma ngi koy wax ba dikk ci yonent bi, benn xott di dox ci dikk, dégg nga ko, ndoxam ndeyjoor bi sàll fii, benn ba dugg ci càmmoñ bi sàll fii, ñu dem wër Kaaba ga delluwaat ca kaw asamaan, mooy fàttali leen boobu ngeen di ji, xottee ko, xottee ko, bañ ko xottee woon beneen la. Moo tax bàyyi ne su xa xotteef na badru weer mat tëlëbuhu waxtu wañ sa kooku waa ba woon tey bañ tañ bañ baada saqi gannaaw xotteem bin fi saanin ci faj. Xasamaan, bàyyi ne xasamaan dana ma ngéy ngéy nga inna saaka saq naka góogle xotti yu daahi dana mu nii doo saqi sadri lamini xotti ku dana yonent baalu kamaali kay géej mat. Mu dadi Habibu Maalik dadi jibulu nag, ñoom àndatoon ñëpp dadi jibulu nag, ànd ak toroxte Quraysh. Banu Haashim molo mboot ñu bég lool ndax Abi Jahl fa leen neexoon. Keroog boo xamee ni Habibu Maalik ñëw na ba gañ ko, danañ fab juum boole ko nu ba jëli daaba yi gëléem yi di leen ko sotti, bu ngeen maa nekk dañ leen toroxal. Moo tax nag ñu bég nag daal kontaan nañ. Mbir mu màgg maa ngi dikk nag, Habibu Maalik ñibbi, sëf juróomi gëléem ak jamaa ak wurusu ngalam. Boole ko juróomi sàmm, ku gëléem gu nekk sàmm, mu ne dem leen, su ngeen demee nekkee hadiya naa ko di. Abi Jahl ma nga doon doxantu di rëbbantu, daje ñoom. Ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne ko Habibu Maalik moo ñu xebal, ñun ñëpp ay hadiya lañ. Mu nangu xalaat ja ni buur yi def, nangu xalaat ja. Daldi ko indi, Quraysh ñu bëgg a xeex nag. Ñi gëm Yàlla ak bokk yonent bi bëgg a xeex. Mu ne leen bu leen ci xeexante, xam na Yàlla, xam naa Yàlla, na ñaate la ku nekk Yàlla am. Ah, ñu ne bismillah. Ba mu ko defee, Abi Taalib, Abi Jahl ne ko yéexe ma ba fa seet. Mu ne ko demal, mu dem Laata, fanaani fa Laata nag. Ma nga naa ko ay Laata, Abi Jahl du dara, waaye abi do ay Laata, bul nu ruslu, bul toroxal sab xaj, bul toroxal sa jaam. Lu ne ma ngi koy wax, caay caay gu nekk dégg nga ko ma ngi koy wax. Mu ne teg ba bët set, dégg nga ko, ñu xëy na xore ñëpp dikk nañ nag ba wër ko nag, gëléem yaa ngi taxaw. Mu ne ko waxal, ma nga naa bi xaqe Laata wal Xusaa. Ci xaqe Laata Xusaa, yéen gëléem ñi kana leen moom? Ñu ne pat, bu ñuy wax dañoo mën a wax. Nekk na ci loolu ba di cher, ñu ne ko hey, sonal nga ñu. Muhammad, waxal yow. Mu ne bi xaqi man xalaqakum, bi xaqi man xalaqa samaawaati wal ardi antiqu man huwa saahibukum. Ci barke ki nga xam ne moo bind asamaaw, ki leen bind, bind asamaaw juróom yaar, kana leen moom? Ñu ne ko nun gëléem yi le ak lin sëf ak jaam yi ñu xamal lépp ñu xam ne yow yonent Yàlla hadiya lañ ju bàyyi ko ci Habibu Malik. Ah, ba mu ko defee nag, waaw, mu dellu torox nag. Maay wax ne lu ko teree dee, ku amul jom du dee, du dee ak gàcce de. Ba mu ko defee nag, sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ñu xuute nag. Wax naa leen ne xam-xam yëpp dañoo xuute. Ñii ne daf koo séddale ñi gëm, ñii ne déedéet, dafa tiim xaw hurufa ne leen: ey yéen huruf yi, du leen lu mooy doj wu rafet. Jamaa doj wu rafet nga, hurus doj wu rafet la, xaalis doj rek la, du leen dara, dellu leen ca na ngeen doxoon. Ñu daal di nekk di xandeer de, ñii nun la ko def de. Waaw, ndax Yàlla digalu ko mu lekk ko. Moo tax bàyyi mu xotteeku weer gaangoog xorey ci nengoog. Abi Jahl dajee naa wu yonent bi ne ko: Muhammad, ba jibi yaa ngi mën a jabar ba tey. Doj wee dey, soo bëggoo ma gëm la, doj wii danga koy dóor am fii am njanaaw génn xamee leetar ne Yàlla la yónni. Mu ne ko aha. Mu ne ko waaw. Mu dóor xel wa am fii ko ne fël taxaw fee def nga ngëbab leetar ne waaw, ne Muhammad maa ko yónni, man Yàlla maa yónni Muhammad ci ko xonq ko weex. Mu jàngale ko muy noonu. Mu ne ko hee bàjj bi, yaa mën a njabar, sa njabar gi réy na de. Jabari Firawna yaa leen dàqa jabar de. Ah, moo tax ku gëmut du gëm. Gëm Yàlla bàyyi ne Yàlla ko moom, moo koy maye. Ku ko mayu doo ko xam. Moo tax boo séeréer wax ca waye wane: rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasaaw. Alquran ne qul innal huda hudallah. Da ngeen ko ñu gën Yàlla, yal nañu ko Yàlla may. Waaye gis kéemtaan taxut a gëm de. Gis kéemtaan, gis xar baax taxut a gëm. Kuy gëm Yàlla lay gëm loolu. Waaw, ba mu ko defee nag, waaw, Quraysh fekk Abi Talib xam na 80 at. Ñu ne léegi day nañ dem waxtaan ak moom, ndax su fekkee ne Muhammad mii yéex nañ de ba xam ne tey Abi Talib dee na, duñ ko mën a ñàkk a song, te fuñ ko songee gannaaw muy gannaaw. Léegi daal nan dem waa mu waxtaan ak moom. Ñu ñëw ne ko dañoo ñëw bëgg a xéenoo Muhammad mii, li muy wax sun yàlla yi, di xas sun yàlla yi, di dofloo sun baay. Dañoo bëgg su fekkee xalal la tax ñu jox ko xalal ji, bu fekkee dafa bëgg sang ñu jiital ko, su fekkee jigéen ñu rafet la ñu jox ko jigéen ñi, te bay li muy wax. Abi Taalib baayam xoo ko ba mu dikk, mu ne ko ñii ngi wut yéenu. Mu jooy nag, foog ne daf koy boole ak ñoom. Mu ne ko déedéet, nga déedéet, waaw, da naslimuhu hatta nusara lahu fa nasiru hanam la ina wala lay lan yasilu ilayka bi jamiin hatta uwashida bi dara bi dafina. Wallaay duñ la jébbale, duñ la jébbale fee nga xam ne tey nga ñoo ngi xam doom yi, ñi ngi ànd ak ñu ngi la jébbale de, fekk ñi ngi ànd ak moom kat. Waaw, mu dañuy daal di dem. Gannaaw ga ñu dellu delsi ne ko dañoo bëgg a xéenoo yow, ndax Abi Talib bëgguñ nga dee ñu song Muhammad, bon fay mel ni gannaaw. Tey nag andiñ leen la pexe. Xamaalata Ibnu Walid mii, Muhammad gënu koo rafet, gënu koo juddu, ñu jox la ko nga taxaw nga ñu ngëb ko muy moom, nga jox ñu Muhammad mu ñu rey ko. Mu ne leen: yéen de defu leen ma sax may mbaam mu baax, ma jox leen sama doom ngeen rey. Su seen doom dee, su sama doom dee, seen doom ñi ci seen loxo, man ma ñàkk. Ñun xamu leen daal, nangu ma loolu de. Ñu daal di dem nag def téere dog ak bokk ga, ne bile bile mooy téere dog ak bokk ak Quraysh nag ak Banu Haashim ak Banu Mutalib. Ku dee ci ñoom buñ ci ñëw, ku dee ci ñoom buñ ci ñëw, buñ ñu mayati jabar, buñ leen ñëwaat mayati jabar, buñ ñu jaayati, buñ leen jaayati, buñ ñu jëndati, bu kenn dem fa ñoom, buñ dem fi kenn. Daal di dem def ko ca Kaaba ga nag.
Baaxil Ibnu Rais moo ko bind ba mu yàggal rek loxo ba wow moom keroog. Ba mu ko defee nag ñu ne ca noona nekk nañ ci 3 at yoo xam ne ci loolu lañ nekk. Lu may ku leen bëgg a may, ñoom ñëpp a bokk. Bu fekkee Alaaji moo taal moo leen bëgg a may, dafay yoxomal gëléem moom suuf ko ba mu fees mu béyi gëléem nga jëm ca ñoom. Buñ xàkkee xam ne gëléem gii di gëléemu Alaaji moo taal la wala Alaaji Adama kum ca mën a do suñ ko xam nga ku bokk ak nit, xam nga xalalam, xam nga ak jëdam. Buñ ko gisee xam ne lii de moo ñu diwa ñu ko jox, waaye kooka sax buñ du ñemee feeñ, su feeñee ñu daanu ci kaw. Te nga xam ne xam na yetti at nag la ko dindee ngi moom la bàyyi ñu nettali. Farajallaahu yërëde na Yàlla karboom jàqaseen nga xaama jóg ma subbaanun ay waxambaane kiraamun yu di way tedd maado yooyu jënga nañ bi wisaali jëm ci jokkoog ñoom. Xum dégg nga ko, dégg nga ko waa ndax bu waxee ne hajjarohum fango nañ leen bi si wi ci ca ci bi Abi Taalib awaaman ay at salaasa yu di yat soodun yu di way ñuul kamili suaali yu di naka kem ñuuma cig ñuul. Farajallaahu yërale na Yàlla karbahum jàqaseen nga xaama jóg na subbaanun ay waxambaane kiraamun yu di way tedd maado way jënga nañ bi wisaali jëm ci jokkoog. Hum ñoom hisaamun hisaam la wa samatun ak samatu wa suhaylun ak suhaylu wa Abu Taalib Abu Taalib wa Mudim ak Mudim Taalib aji méng na ma ko. Ñii ñooy dindi, ñoo dindi loolu de. Hisaam moo ñëm ca Samatu ne ko mo Samatu loo yow ñii Quraysin def abi banu Haasima banu Mutalib ñii say na jaay nga seetaan ko. Mu ne ko lu ma ci man neexuma de, waaye mënuma ci dara ndax xawma kenn ku ma àndal. Mu ne ko xam nga ma. Mu ne ko waaye ñun ñaar luñ mën ci loolu. Mu demal Suhaylu, Suhaylu ànd ak ñoom. Mu demal Abu Busiri mu ànd ak ñoom. Mu demal Mut'im ibnu Adiyin mu ànd ak ñoom. Ñuy juróomi notable ci Makka, juróomi kilifa. Ñu ne nañuy def, ñu ne nañ jëkki ba yoor yoor fa ñuy dem di yootee ka tànk si nganaar magam yéefar gone rek la. Foofa ñuy dem ñu ngay def fekk ñuy tép tépi. Waaw, Suhaylu dégg nga ko Hisaam daal di jonkon ne wallaay Quraysh ñoo bon. Téere dog ak bokk gi ñu def defuñ ko ci dëgg, defuñ ko ci dara, xanaa la këppeel këppeel doole rek lañ ko defee. Dégg nga ko. Waaw, ba mu àggale rek kii ne ko Abi Jahl ne ko yow li ngay wax lum lo yow man ngaa fen di. Suhayl Hisaam ne ko yaa ma gën a fen. Samatu ne ko yaa ko gën a fen. Suhayl ku ci nekk da koy def faat ba bëgg bënn bët ba mu dane xaasaaka nakaru léegi lii de pexem guddi de pexewuñ ko fii de. Yonent ne leen dem leen nag, su ngeen demee da ngeen fekk max ga lekk ko. Moo tax boo sëri naa askara na bi akliha akla min taati Sulaymana dallatul xasa wa biha arja nabi wa kam arja qabando xuyóobu xibaaw. Naka mu ko def ñu dem fekk na mu ko waxee woon noonu la. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo ko dindi gannaaw ga nag. Waaw, bàyyi wax mu ne su moom min baadu topp ca gannaaw xabbala hub ruuxi maamin gelawu dee lil hammi ca jën ko bartal taja sa hami hamimi kërib xale sëriñ misaale kaaji léegi dégg nga ko xóor ak jokko. Kaana nekkoon na mu tursan di pakk, kaana nekkoon na maddahan di taggaa ko li Mustafa ci ci kuntaanaka fi nas min ci woy kan nas mi la aali udi kumba bi naka dégg nga ko kulu note ulusu lala. Suma maata topp dee Xadijatun Xadijatu wa zahabi noon ya fi sidaadi lafa way nekk lañ ci tatal woo ci taadi na rey fekk dégg nga ko dégg nga ko Xadi Abi Talib daal di dee ci ko fan yooyu rek dégg nga ko. Waaw, fan yooyu rek Xadijatu daal di dee. Mu ne xaasal xaama xaamal husni wal karbi. Ñooñu dee nañ nag te ñooñoo doxoon sama diggante ma Quraysh. Mu daal di bëgg a jóg ànd ak loolu léppam. Xam ngeen lu jëkkanam waxtu woo xamee ne nit ñaa ngi xàcci muy gis mu dedd muy galan gu fóor yi ñëw naa leen ah man yow mi nu nii man yow mi nii faqad wajaba lahu aljanna. Ana ku may sap, ana ku may gëm aljanna ñeel ko. Abi Lahab baayam mi ngi fal ak nit ñaari ñaay gaay ne leen toppaleen ko. Fu mu toll dee leen wax ne dof la. Xam ngeen ne ku ñu dof la kenn dootu la déglu. Loolu lépp doon nañ ko liggéey muy def noonu, waaye daal ba sama waaje dikkee pexe ci tuuti ci gàddaa gi léegi boobu bokk booba day ñu xam ne day waaw bon de ñu xam ne day moo leen dàqa fexe. Waaw, ba mu ko defee nag ñu nekk njëng ko ñooñu dee nañ nag mu daal di dem nag. Moo tax bàyyi ne saara dox na xayral la naam gën ci mbindeef na wa saqiif jëm wàllu taay fa xasawhu mooy nañ ko aasawhu lor nañ ko bi doj daaleeke doj.
Xarramaahu sànni na ko sibyaanu gone ya, waqaahu musal na ko fii di siij. Ñu ngi ko gone ya ak saay saay sa, ñu ngi koy sànni xeet ak i doj. Waaw, xam na bee ci xarnu saali bi xiqiwul. Bàyyi ne xiina sayli dimaa, waxtu woo yoroon doomu damm ja, min awsaalin tukki ci cere, dégg nga, xam na fa yaari weer di leen gaaru, ñoom bani yaali la. Da leen léegi dañ maa yónni, te duma ko mën a jotal lu may ci gannaaw aw askan. Samay bokk nag bañ nañ ma, ne nañ, waaw, duñ ma dimbali. Ñu ne ko ku ba ay bokkam bañ dangaa bon. Te itam su fekkee yónnent nga xëpp nga ñu, dal di ko dàq, boole ko saay saay sa, dégg nga ko, ñu di ko yoral. Buñ ko yoralee ba am aw am mat ay meetar, ñu ne këpp ci moom boole ko xeet yaara doy ya. Xam na bee ci xeet na xanu saali bii xiqiwut. Ba mu xiqee nag, foofu la ko malaaka yi waxee nag. Malaaka mi xamee lax sa bëy mi, ne ko maa xamee doj yi, boo neexee ma fenqe ci Taayif, Taayif dootu am. Malaaka mi nga xam ne moo xamee riiwul xaqiim, moom la xalagee woon nitu Saalihu ñu, ne ko waxal léegi mu ubbi benn parenthèse. Malaaka mi xamee ndox mi, ne ko waxal maa ubbi woon benn parenthèse ci bàyyi tuufaan. Su la neexee ma ubbi benn parenthèse, Taayif daal di lab. Mu ne déedéet, rabbi ihdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Yow Yàlla, Yàlla nag leen jubal, dañ maa xamul rek. Gaa yi ngëneel a ngoog nag. Ngëneel du dekkal ku dee. Dekkal ku dee ak yooyu yëpp ay karaama ki mujisaat du ngëneel. Ngëneel mooy lan? Mooy defet. Ma ne ngëneel mooy defet. Sëriñ si gënante wuñ ci dellu may ci defet. Defet ba fi ma ne xarala yi itam lu fuñ gënante mooy dàq seen xarala. Ma ne sëriñ saa ngi mel ni xarala yi. Xarala bi sëriñ bi mu dexeem, xarala bi mu dexeem baa rek bañ defar ba taaj. Su fekkee ministre bi liggéey na ba taaj nga di ko xool, da nga xam ku ca man sa morom. Tabaxkat bi bu tabaxee ku xool da nga xam lu mëne sa morom. Wali itam ku liggéey ba dem dañ xam foo lañu xamee ak seeni manante. Waaye da nga xam ne fa defar boppam, defar ay doomam, defar ay taalibeem, ku mën a doon sëriñ si, kooku mooy ki nga xam ne moo man. Dégg nga bi nga xamee loolu xew na nag. Waaw, malaaka yi nag ñëpp nag di ko ku wax rek mu ne rabbi ihdi qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Yow Yàlla, yal nag leen jubal, dañ maa xamut. Lam doon wax benn bés la Taayif gépp buuboo dikk jébbalu ci doom yaa ndey ya ak jabar yaa mag ña. Kenn na di sut ñu dikk jébbalu ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu la xamoon moom la seenoon. Moom ma nga xam ne moo doon Nuuhin ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illaa faajiran kafaara. Moom de gannaaw goo xamul loolu, juróom-ñaar ñam xamoon de ñoo dutal nit ñi, waaye ñëpp dañoo deewoon. Juróom-ñaar ñi ko gëmoon rek moo tax ñu tuddee ko Adama Saani. Loolu mooy Taayif. Mu jógee ca nag, ba mu ca jógee nag, bëgg a dugg Makka, foofu la ba muy jàng na Alquran, moom la Yàlla naa wa iz sarafnaa ilayka nafaran minal jinni yastami'uuna alqur'ana falammaa hadaruuhu qaaluu ansituu falammaa qudiya wallaw ilaa qawmihim munziriin qaaluu yaa qawmanaa innaa sami'naa kitaaban unzila min ba'di Muusaa musaddiqan limaa bayna yadayhi yahdii ilal haqqi wa ilaa tariiqin mustaqiim yaa qawmanaa ajiibuu daa'iya llaahi wa aaminuu bihi wa yaghfir lakum zunuubakum wa yujirkum min azaabin aliim. Ñoo dem nag di waate nit ñi, bokku doog jinne niin waa, ñooñu ñooy qul uuhiya. Alquran da nga koy xamee. Qul uuhiya mooy niin waa, kooka bokkut ak ñii, mooy ba muy jàng ca biiru Naxlata, ñooy juróom-ñaari jinne ya, man saa wa maasaa wa saasir wa maasir wa aqa wa soobihata wa saraf. Juróom-ñaari jinne ñooy ñoo ko fekkoon foofu la, ñoom mooy ñi sa laqaas, ña ca xuloo yi nag mooy ñooñu, ñoom ñooy jinne niin waa. Abdullah ibnu Mas'ud daf ne maa ànd ak moom, ne ko mu ne ma kaay gunge ma, ma gunge ko bañ dem aw sas. Yónnante rëddal ma aw rëdd ne ma xemal foofu, boo ko génnee ñu fëkk la. Abdullah ibnu Mas'ud day nettali, mu ne ma dem, ma dégg coow la, coow la ba nga xam ne yónnent bi sax gisatuma ko. Muur nañ ci kaw, muur nañ ko ci kaw, muur nañ jëkkee ñu ngay coow, coow loo xam ne kenn musu ko gis. Mu yàgg lool ba ma jàqa def ne yonent bi gaa yi daañu ko sànk. Mu ne mu dégg nag, ba mu déggee na ma nakam loo dégg? Mu ne ko ah, sëñ sang bi, dégg naa kii yee. Mu ne ko, mu daal di jàng saaro. Ne ko loolu laa doon waaye loolu mooy jinne nu ni waa mooy xuloo yee saaru jinne woowu. Ñii ci laqaam nag mooy ñi nga xam ne ñoo ko fekkoon biiru Naxlata. Ma ne loolu mooy jëfe ci Alquran, lu nekk nga xam fa mu wàccoon, xam ñan la ak xam fan la. Loolu mooy li nga xam ne mooy Alquran de. Bi loolu amee nag, Waa ngeen foofu ngeen jàng tuuti ñu doon nettali gàddaay gi. Allahumma salli ala.
عليكم من كل خلق سلام، أنت وخلق دعيت الليالي. وعليكم من كل خلق سلام، أنت وخلق دعيت الليالي.
Sahibat.
دائبا أياما عليه ذهب حبة من سود ومن ليالي. وأتى الناس يبتغون باستدام البذر والرماد. ثم قال النبي من بكى وانقل الماء ينهنا والهوالي.
فانجلت.
فانجلت إليك ثياب سرها فتهاج من فمها ومقالي. ما سرت أرض طيبة بعد من نور ونور وسريان الجمال. روقني أماكن وطئتها قدم البدر لا سباع رمالي. أخبرتني بذكر باق رقيد طيبة بالعيون رجالي.
أنا خيران.
قال خيلان ما تبرت حسنة وهل باب النزال.
وقتني وحاقني.
سوقني وحاقني كل قربات ولكن سياق بلادي. سوقني وإنني ليس عندي صار تقوى كذا ولا صار مالي. لا بنفسي إلا العصر طيبة القار فاك المنى وذاك العباد.
وجه ديارها بتقال.
ربي هب لي ديارها بتقال وطالب القلوب القاري.
ولا هدي.
ربي هب لي ديارها دون هدي بسبب الفقر ذاك المنادي.
ثم عينيك.
ثم إليك دواما بنفس والأواد. أنا دوار وارا حين يني أنا بالولاد. ويا ويلهنا قد قلتها قد طيبة قوية جمالي. أقبل الولا فالوهابات من صمت قد هبنا بفوادي. فاتنا بدار مسوري إن فيها لنعمة هادي. يا أبا القاسم الكريم يا بركو لما جل بنا لآبا العباد. يا نبي الهدى محمد يا حميد ما من قلقه
يا نبي الهدى.
يا نبي الهدى محمد يا حميد ما من قلقه
شكرا.
حاضرا حقبا وأحمد طه قد برا فوق من كذلك الكالي. أنا عند وصول رسالة أين لي من قلوبها فالبهادي. إن إبراهيم المهاب إلهي طالب منك بعضه بالعادي. على تربة دون جنان روادي. تربة القطر دفعت بمبادئ المصطفى تربة القطر جرى بمبادئ الهلا من على يدي ذي الجلال. تربة القطر وقدات جمرات فوق بالقلب نوها. انت يا طيبة البديع صبودي لك أتبري بطول ليالي. ليس يلي قدمه بالوفا في ثم من بعد قد أتى هيا بقبال قبال واجهاده خدم مديو ميدو ما من كما
Du dugg Taayif mukk, moo ko génnoon. Mudar Ibnu Hadiyin moo ko warlu, ne ko garanti naa la, mu garanti dugg Makka. Ba mu duggee Makka nag, xam ngeen ne Yàlla lu mu bëgg ma xamal xamal ko. Lam daa gaaral nit ñi ci waxtu haj naa man yu'minuni man yu'wini faqad wajaba lahu janna. Moo daal di daje juróom benn ñu bàyyi ko Medina. Ñooñu le nag ñu ñëw, mu gaarlu leen, ñu gëm ko, ñu jébbalu ci moom, muy juróom benn nit. Ñu dellu ca déwén sa ñëw, muy 12 nit. Loolu la suñ mag ju baax ja xalifa suñ sëriñ naa sittatun li luulaa wa alifun li wustaa jumalun li luxraa wa baa'un li saa. Noonu la ko xalifa waye. Mu gaalu leen bañ jël see ca déwén sa di 12. Bañ jël see.
السلام عليك يا أول تجلي من حضرة القدس. السلام عليك يا من تحلى بدوشة في الإله. السلام عليك يا قبلة الله. السلام عليك يا شاهب المهر. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا منجي الله. السلام عليك يا شهيد القلب. السلام عليك يا عين الحقائق التي تتجلى منها الرزق. السلام عليك يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نعم ناصر المنصور. يا حبيب الله، يا رسول الله، يا نعم المنصور، يا نعم مفتاح المنصور، يا نعم ناصر المنصور. سيدي يا رسول الله، سيدي يا حبيب الله، يا نعم صاحب المسجد، يا نعم مختار المنصور. السلام عليك سيدي يا رسول الله، فأنت الباب والمدخول. سيدي يا رسول الله، في عالم الشهود.
محمد عبد الله عبد الشيخ. سلام عليك يا سلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. سلام عليك يا من أخذ على خلق نفسي. سلام عليك يا من ما خابته وما لها. سلام عليك يا من أخذ الوجود ما له. سلام عليك يا حياة والأرواح. سلام عليك يا قطب الوجود ونور العارفين. سلام عليك يا قطب الوجود ونور العارفين. سلام عليك يا صاحب الروضة الباهرة. سلام عليك يا صاحب السكود. سلام عليك يا حياة الأرواح والأرواح. سلام عليك يا حرم الرشد والفضل. سلام عليك يا والد المالك. المدد المدد يا رسول الله. شفاعة شفاعة يا رسول الله. ولاية ولاية الولاية الولاية يا نصرة الله. الولاية الولاية يا رسول الله. الفصاحة الفصاحة يا رسول الله. الولاية الولاية يا نصرة الله. أيما تاليا ثم تاليا ودجلا نوره أول الوجود وجودا وأبد الوجود والأمجاد لم نوره بعين إلهي في انتقال في الكون باهدا بهادي.
ثم تعالى وتجلى بالعدل إلى
فأدخله النساء سمع له من أجل البهاء والجمال.
منتهين الأكرم بسيد رجاله. حمل الأملاكنا وجنانه وبهاء وقدر ظلاله. وزادت أنواره ونارا والقبر لهم فيا جواله. وبدا لوان ثم طالت بعد القربان سفاله. رجم رجم ثم كل رجم على مرقاه يا من كماله. وعليكم من كل خلق سلام لفخلق الإله طول ليالي. نار فرس أمامهم في قمود وانقطاع العيون يا كمالي. أبو فرس أمامه في جبال والجدال يرى هذا الجدال. مولد حصل المصطفى جميل النوالي. مرحبا كل مرحبا بالمصطفى، مرحبا بالجود سقي مثالي. مرحبا كل مرحبا بالمصطفى، مرحبا بالجود سقي مثالي.
سيدنا محمد الفاتح مرحبا وكل مرحبا، مرحبا مرحبا كل مرحبا بالمقفى، مرحبا بالجود شقير المثالي. Mu ne bàyyi ngay tëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alal wujudu kawnan mukawwanan. Su tootoo nag Muhammad, mbindeef yi duñ xam, mbindeef yi duñ nekk. Ba nga xamee ne nag Yàlla xamal na ko ci pey bu ñuy wax hadratul hamma wa tamsi. Pey boobu la nga xam ne dara nekku fa, lu may Yàlla moo fa nekkoon. Aw tur nekku fa, ngelaw nekku fa, roxo nekku fa, luy seedu nekku fa, lu ñuy seedu nekku fa, kuy tudd nekku fa, ku ñuy tudd nekku fa. Lu may Yàlla rek moo fa nekk ak Yàlla. Moo tax bàyyi ne awal wujuudi mooy njëlbéen xam wujoodan ci xam. Foofu moom mooy aslul usuuli, mooy cosaanal baay, mooy cosaanal cosaan yi. Wala jaali ak doom yi. Asal mooy asal, mooy ba dara xamagut. Dafay dem di asal, di dem di asal, di dem di asal ba mu yàgg muy abat. Abat di dem di dem ba mu yàgg muy asalaat. Asalaat di asalaat ba mu yàgg muy dem di abadaat. Di dem di abadaat ba mu yàgg mu nekk di asalaat. Boobu nag Yàlla mi ngi ci taari Yàlla yi. Aminatu nag hëmb na. Ba mu hëmbee juróom-ñeenti weer, weer wu jëkk mu ne góor gu taay gu rafet moo ma ñëwal ne ma: "Salaamaaleyka yaa Aminatu, abshiri bi annaki hamalti bi Sayyidil basar." Aminatu, bégal te xam ne yaa hëmb sangam mbindeef yi, yaa hëmb sangam mbindeef yi. Ma ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay Abul Basar, baay mbindeef yi, maay Adama." Weeru ñaareel góor gu taay ñëwal ma, te dafa rafet, te dafa mel xati, weer gaa nga mel ni xamar. Mu nuyu ma ne ma: "Amina." Ma ne ko: "Labbayka." Mu ne ma: bégal te xam ne yaa hëmb Abal Qaasim. Ma ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay yonent Yàlla Siisa." Weeru ñetteel ñëw, ñu ñëw, waay ñëwal ma, ne nuyu ma, ne ma: "Bégal te xam ne yaa hëmb Sayyidil awwalin wa Sayyidil aaxirin." Ma ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay Idrisa." Weeru ñeenteel, Noohin dikkal ma, ne ma: "Bégal te xam ne yaa hëmb Sayyidil akwaan." Ma ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay Noohin." Weeru juróomeel, aw waay dikkat ma ne ma: "Sanga, bégal te xam ne yaay ki nga xam ne yaa hëmb Sayyidil wujuud wa alamu shuhuud." Ma ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay yonent Yàlla Huud." Weeru juróom-benneel, yonent Yàlla Ibrahim. Weeru juróom-ñaareel, Ismaahil. Weeru juróom-ñetteel, ca la fukki toor yaa ñeent, ca la soxlaaw farixoon ak gamaj, xànd ak fallu wooy, xànd ak fallu wooy xam baña, xànd ak bëri mattama. Waaye ci weer wooyu la fay de, weeru juróom-ñetteel yonent Yàlla Muusaa. Weeru juróom-ñeenteel ci la Iisaa nuyu ko, mu fay ko, mu ne ko: "Yaay kan?" Mu ne ko: "Maay Ruuhu Laay." Aminatu, bégal te xam ne yaa hëmb sangam mbindeef yi, ñun ñëpp ëllëg ca bés penc, ña ngi ca suusi raayam ja, muy fër-fëri, ñun ñëpp xam na, ñun ñëpp jàq nañu, ñun ñëpp ña nga jàq ba naa nafsi nafsi. Adama nga jàq naa nafsi nafsi, way ma nag, lekk ga ma lekkoon garab ya. Yonent Yàlla Nuuhin ma nga naa way nafsi nafsi, rey ga ma reyoon yonent ya. Waaw, yonent Yàlla Ibrahima naa nafsi nafsi, hey ma nag sama yatti fen ya. Muusaa nga naa hey nafsi nafsi, Xëy rey ga ma reyoon xibt ba, Iisaa nga naan nafsi nafsi, man mi nga xam ne dañ ma doon jaamu maa sama ndey. Ñun ñëpp bu keroogee yow Muhammad yaa ñuy xettali. Booba nag mu ne ba nga xamee ne xaw na mën na 9 weer nag, ca laa seen raaya juñ samp ca Kaaba ga, raaya juñ samp ca penku ba, raaya juñ samp ca xarfu ba. Ma gis géddam njanaaw ñu daa ci suma kaw, dégg ko ber genne bi, ma gis mba njanaaw mu di ko fopp suma biit bi. Yëgatuma aw mat, yëgatuma aw mettit, yëgatuma tàngooru yaram. Wóoruma lu may ma gis koo xam ne ma nga sujjóot, mel ni jaamukatab Yàlla. Ba mu ne wëpp sujjóot, tàllal ay loxoom jëmee ko kaw, ne Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi kasiran, wa la ilaha illallah bukratan wa asilan, la ilaha illallah inni rasulullahi, allahumma rafiqana ala. Foofu laa dégg coowal malaaka yi, maa ngi dégg xafaqaan yi. Foofu la suñ nag waxee ca wayam ma ne: xafaqaanu tuyuuri fiiha wa fiiha min kalaami lamlaaki kaana nidaa. Xafaqaanu tuyuuri fiiha wa fiiha min kalaami lamlaaki kaana nidaa. Mu ne maa ngi nekk ci suma néeg, maa ngi dégg fër-fëri njanaaw yi, maa ngi dégg neexali fas yi, maa ngi dégg lépp loo xëy booba nag, maa ngi dégg mboolem mbindeef yaa ngi sabal. Foofu ne moo tax mu ne jaatal ko, dikkal na ko mat wa, waaye moom fi daar yaa di nekkal mu ca kër ga. Waaw, fardan bi waajibi faataal dikkal ko xóoru jigéen ñi, xóoru seyni yi. Maa dégg ko Mariama, Asiyatu bintu Masayim, dégg ko Sarata, Hawa, ñi ñoo ñi nga xam ne ñoo ko dikkal. Mu yem nga xamee ne dikkal nañ ko, mu ne ñu daal di fab ko nag, nen tuufu bil buruur wal buhuur, tuufu bil janaanu wal jinaan, wër leen ak moom jéeri ji, wër leen ak moom géej gi, yóbbu leen ko ci kaw asamaan mu nangoo taw, yóbbu leen ko ci suuf si mu nangoo sax gàncax. Mu ne ma dégg koo xam ne bu dikk na, mu ne maadamul fiili baada 50 yawman minu qad basara bil busara layla lisnaini fi abdin min rabbi qad tajalla ma bihi salmaau. Foofu la nag ma dégg kuy wax naan waatu xalqa Aadama wa maarifata Siisa wa sajaata Nuuhin. Waaw, wa sajaata wa maarifata Siisa, wa waatu xalqa Aadama wa maarifata Siisa wa sajaata Nuuhin wa qullata Ibrahima wa Ismaila wa Ismaila wa Isaaqa wa Isaaqa wa Isaaqa wa sabra Ayuba wa siddata Muusa wa taata Yunus wa mulka Daawuda wa sabra sawta Daawuda wa mulka Sulaymana wa waqara Iliya wa Suleymaan Ismaila wa Suleysa waaye wa Ismaila Ayuba waaye wa Yunus. Loolu lépp ñu naan ñu jox leen ko mbooleem jikko yonent yi, jox leen ko bindab Aadama. Bindab Aadama mooy bind bii tey nga xam ne mooy bindab doomu Aadama. Bindab doomu Aadama mooy Muhammad. Miim mi, bopp bi moo di miim mi, xaadem dellu gi mooy mbagg yi ak loxo yi. Menn xaadem, dégg nga ko, menn miim mi mooy biit bi, ñaari tànk yi mooy deel gi. Soo ko defee nii, xoolal, soo defee nii, xal sa xel gaa ngi nii, ñaari lox baaraam yi, laam-laam gaa ngi nii, xal dégg ko, liif gaa ngi nii. Boo ko defee muy Allahu Muhammadu. Loolu mooy bind doomu Aadama rek. Allahu Muhammadu moom nga xam ne mooy bind doomu Aadama. Moo waral Yàlla buy lakk, ku muy lakk fa lay soppi ngay mbaam tugal, wala mu soppi la ngay mbaam, wala muy soppi la ngay golo. Waaye bind doomu Aadama duñ ko lakk mukk, ndax tur Yàlla wu màgg yi nga xam ne moo ci ne rek. Looloo tax moom maa nekk xutbu. Malaaka yi du malaaka du xutbu, roxaan du xutbu, mboolem du malaaka yi dañuy ñee doomu Aadama ci daje yi ñuy daje. Jibril dafa dem ba fa Yàlla ne ko: yow suma borom, ñun de ñoo ngi ñee doomu Aadama, ndax li ni mel ne ni Yàlla may ñu ñun ñu mën a daje. Doomu Aadama nag moo mën a daje di bëgg Yàlla, di def ci Yàlla, di wax ci Yàlla. Gis ngeen ko booba tey ñoo ngi daje fii ca ngoon ba tey fii yebooni ca takkusaan, ñoo ngi daje ci Yàlla, ñoo ngi wax ci Yàlla, di jokkalante suñu bëgg. Te Yàlla wax na ci lamiñu yonent bi ne: haqqat mahabbati lil mutasawina fiya wal mutabadilina fiya wal mutajalisina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutahabina fiya. Yàlla daf ne dëgg sama mbëggeel dëggu na ci ñi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax, dëggu na ci ñey diisoo te Yàlla tax, dëggu na ci ñey joxante xalaat te Yàlla tax, dëggu na ci ñey sadaxante ngir Yàlla tax, dëggu na ci ñi nga xam ne ñu ngay fas ay jotaay te Yàlla tax de. Bona fi yeboo ne bon Yàlla bëgg nañu de. Bon nag mbëggeel ak Yàlla moom la malaaka yi wut, mbëggeel ak Yàlla moom la roxaan yi wut. Ba nga xamee ne loo xam ne nag moo tax mu ne waaw ma waaw kullu nabi li kullu nabi wo fil maadi inna hada riba kushirat jafnatun kafaha alayha Waaw, كسرت جفنة كفوها عليها أو لشمس قد يكون غطاء، صار ينوم في كل يوم ناموا ما نماده لبنا ولا الضياء. Mu ne bagaan nga xotteeku na. Qusay Ibnu Kilaab, maami yonent bi, booy maami Qurayshin, dañoo amoon bagaan gu rëy, bu ñu amee doom ju góor faw ñu dëppal ko ko, di ko defee xarfaan. Suñ ko xarfaanee, doom jooju dana baax te dana am ñam. Loolu lañ ca doon jublu. Bagaan goole yonent bee ko toj de. Kere ba mu juddoo, ñu tëral ko, fab bagaan nga ne ko kërëf ci ko, bagaan nga ne teel xotteeku, ñeenti xotteeku, bële dal fële, bële dal fee. Moo tax Xalifa ne كسرت جفنة كفوها عليها ولشمس قد يكون غطاء، اسحبا في سارين هوا سريعا، هوا سريعا، إن هو دم له ودبا. Ñu lay wax loo xam ne wala 2 weer muy raam, 4 weer muy yangaar. Moo tax mu ne رمس جيم قام المصفع فيه شنت شاب في داره مثوا. Ba mu xamee 4 weer rek lay yangaar, ba mu xamee 5 weer muy dox, ba mu xamee 7 weer muy daw, ba mu xamee 9 weer muy sànni foo xam ne kenn mënu fa àgg, ba mu sànni amee 10 weer muy wax wax joo xam ne ku gën a dégg arab moo la gën a fasoo. Booba la nag biddiw yi fàq nag, ba biddiw yi fàq, waa Yaman ñoo ne ñun de ñoo jëkk yëg biddiw yi fàq. Ñu dem ci suñ buxaaba ba, mooy Xasar Ibnu Malik. Ñu ne ko: yow Xasar Ibnu Malik, liñ gis yi nga xoom? Mu ne lan? Mooy ñu biddiw yi nga xam ne ñu ngi fàq ci kaw suuf, di fàq di tuur, di tuur ci kaw suuf bi. Ana loo ci xam nag? Mu ne leen dem leen ba njël ngeen ñëwal ma. Ñu dem ba njël, njël a ngoog. Yàlla tagg na njël ci ñetti barab, ngeen xam ne njël dara: sabiqiina, rabiriina wa sabiqiina wal munfiqiina wal mustafiriina wal mustafiriina bil ashaar. Yàlla tagg na foofu njël, dellu na tagg ne wal mustafiriina bil ashaar, tagg na foofu ci saaru Saariyaat, dellu na tagg nga guddi, mu ngi ko taggee ci saaru Sajdati, mooy tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Yàlla tagg na ci Alxuraan ñetti barab, di tagg guddi, di tagg njël. Mooy ba nga xamee ne Yàlla tàllal na ay loxoom di wax naa: ku may ñaan ma may la, ku may balu ma baal la, ku may jegeel ku ma jegeel na. Foofu la Yàlla yi gis nga mooy waxtu ca njël, loo mokkal ci njël dootu la fëtt mukk. Te mooy waxtu yi nga xam ne dafay sedd, mu def ngaaw, moo gën ci bëccëg bi, moo gën ci guddi gi. Loo ñaan Yàlla jox la ko, loo jëkk, loo jàng bu mokkee mokkal ko. Waaw, moo tax may wax ne xam leen ne ku bëgg sa daraja cher, del yokkee 2 cher. Koo xam ne da nga bëgg dootoo wax meetar bi cher na, del yokkee 3 cher. Koo xam ne ngay jóg 4 heures, sa kër dootu arrière. Kuy jóg 5 heures dañ koy siisiir, ku jóg sa, waaw, ku sànq nga heure, ku jóg 5 heures sànq nga say heure, ku jóg 6 heures kooku dañ koy siisiir. Te boolu, képp koo xam ne bàyyi mu ne képp kuy boolu, waxtu woo xamee yaa ngay boolu, bët bu set Yàlla fay jox malaaka mi ñuy wax Abdurasaax, jaam aji wërsëgale, mu ànd ak bëkk néeg yi, ñuy gis ñii bu nekk ñu taxaw fa ne salaamaaleykum, fekk boo borom nga toog wala ma ngay wirdo wala ma nga hubbi, mu ne jox leen ko foofu. Waaye nii boo xam ne waajaa nga ne bam di nelaw, su fa Abdurasaax yu toppoo fay daal di wax ne wéy leen, kooku buggu dara de, ku jikki ba bët ngay nelaw, yow buggoo dara, wéy leen. Boole nañ ko xamee noonu de, boodu kër day du am dara, boodu koy baddaa ba boo nag ba nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam, Xatir Ibnu Malik daal di ne toog leen, ñu toog. Bidiw ba ne xëy ne dal, mu ne asaabahu, asaabahu, araqahu, shaabahu, qamaruhu, hasaabahu, halla bihi iqaabahu. Yaa ma'shara bani Qahtaan, aqsamtu bi rabbi bil kaabati wal arkaan, al musaqi shaddaan, laqad muni'a asabahu saalul jaan, bi saaqibin bi kakisi sultaan, waaw, yakumu bi tantiili wal qur'aan, wal huda wal fasil al furqaan, tabtulu bi ibadatul awsaan. Qurayshin ndax giit ga ne ko yow nag loo xam ci lool? Mooy leen araa li qawmi ma araa li nafsi, an yatba'u xayra nabi insi, burhano min asma'i shamsi, yakumu bi tanzili xayra lati yabusu fi takin naka xayra lati. Ñu ne ko waaw, ana gan giir lay bokk? Mu ne wal hayaati wal haysi la min Quraysh.
Ma fi ummi tayjun wala fi xalqi jayshun. Ñu ne ko gan giit, mu ne waa wal baytu si daayim waa innahu la min Ali Hashim yagibatu fi malayimi wa xalli kulli sharim. Allahu akbar, jaar xaq wa saqa bara wan qata ani jimil xabar. Ba mu ko defee nag, mu dane jam na ko, jam na ko, lakk na ko, lakk na ko, sooyal na ko, sooyal na ko. Ana lu ko sooyal? Niir ya nga xam ne mooy ki nga xam ne sànni na ko, nga ki nga xam ne mooy mbiram Bani Hashim, ka nga xam ne xateem ba dafay fasale, su juddoo dafay jàngale alquran te dafay firi alquran, te mboolem baatil yëpp dana leen yàqal. Foo xam ne xërëm nekkoon na fa, dana koo daan. Ñu ne ko kooku mooy kan? Bu boobaa nu nuy def? Mu ne leen su boobaa ngeen def ni may def, ñu topp ko. Ñun ñëpp nañ ko topp. Ana fu muy juddoo? Ñu ne Makka. Ana fu muy, fan lay juddoo? Ñu ne Makka. Ci gan gi lay bokk? Mu ne Quraysh. Mu ne, ñu ne ko Quraysh lay bokk. Mu ne leen Quraysh lay bokk. Ñu ne ko Quraysh ka dafa bëri ay géej, Quraysh dafa bëri de, xam na Banu Hashim. Mu ne leen Banu Hashim lay bokk. Da di kabar bam ka noonu la def de, dañu leen ko wax nag, sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee loolu xew na nag, moom ci boppam mu daal di nag ba bàyyi ne maa ngi koy ndokkeel, maa ngi ndokkeel Aminatu mi nga xam ne moo ñu doom jooju de, doom jooju nga xam ne bu sirina na waada qawmaha bi afdala mimma amala qablu Maryama alhasaa. Ba nga xamee ne dool xew na nag, moom ci boppam, waaw, bàyyi mu ne war nañu juddu fii, war nañoo nettali juddu fii saa, ndax ki gën ku gën suñ ko nettalee, ku foor ba fooraay ba xëpp suñ ko nettalee, bon de dañ xamee ne ka ko gën a foor moom moo gën a foor. Iisaa moom la Yàlla wax naa wuy xaalat Imraana rabbi inni nasartu laka maa fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Dégg nga ko? Ah, Hamnatu bintu Faaxooda moo doon dox ci àll ba ji picc muy xool doomam, ba picc may xool doomam nag, mu ne xellante kon ma am doom, su ma amee doom, doom jële de dinaa ko jox Yàlla. Mu am doom nag, mu ne falammaa wada'athaa qaalat rabbi innii wada'tuhaa unsaa wallaahu a'lamu bimaa wada'at wa laysa zakaru kal unsaa wa innii sammaytuhaa Maryama wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim. Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin hasan wa anbatahaa nabaatan hasanan wa kafalahaa Zakariyaa kullamaa dakhala alayhaa Zakariyaa al-mihraab wajada indahaa rizqan qaala yaa Maryamu annaa laki haazaa qaala huwa min indillahi inna Allaaha yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab. Hamnatu bam xamee ñëw nag ne yow Yàlla, sama doom ji jox naa la ko. Bam ko ba mu si nee na muy jigéen, mu ne mat la ma waxoon de dinaa ko matal. Daal di ñëw ci Bayti Muqaddis, fekk fa wali yaa ngi yonent yi. Sakariya mooy ka ca gën a mage. Mbir yoon foo gis xam na ku gën a mage. Mu fekk fa ñu di ko xuul, ñu di ci werante, ku ne ne maa ko yar. Jibril ne leen seen borom mu ne ngeen wantale ko wote. Foofu la tubaab yi jëlee wote, waaye ñoom seen ñu xam ne yaa ko gañ. Defe naa fi gañ nag, daal di ko dugal, yóbbu ko ci juróom-ñaari étage. Étage bu nekk xamee léeg-léeg mu ñëw fekk fa meññetam loolu. Léeg-léeg ci waxtu cooroon dikk ci cooroon fekk fa waxtu meññ dootul loli pom, reseñ, yeneen yeneen la fay fekk yoo xam ne kenn xamul lu ko fa indi. Mu ne ko Mariama, fooy jëlee lii? Mu ne ko maa ngi koy jëlee ci Yàlla mi nga xam ne yéen su ngeen di maye da ngeen di wàññi, da ngeen di wàññi yéen. Yàlla na moom buy maye du wàññi de. Foofu la wàlle génn ci Alquran. Hunaalika da'aa Zakariyaa rabbahu qaala rabbi hab lii min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samii'ud du'aa. Fanaadathu al-malaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli fil mihraab anna Allaaha yubashshiruka bi Yahyaa musaddiqan bi kalimatin mina Allaahi wa sayyidan wa habran wa nabiyyan mina saalihiin. Ba mu ko defee nag, malaaka yi ne ko Yahya, Sakariya, may nañ la doom ji ñuy wax Yahya. Mu ne ah, ci xaw ma jabar, na may xamee doom te xaw ma jabar? Ñu ne ko kazaalika Laahu yaf'alu maa yashaa, Yàlla lu ko neex mu def de. Daldi may ko doom moom itam muy Yahya. Ba mu ko defee nag, yàq xisa, Yàlla fay jàpp Alxuraan, fay jàpp xisa andi ko ci wiin saa, mottalee ko ca wële. Bon ngay dem ca Mariam, واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qaala kazaalika qaala rabbuka huwa alayya hayyin wa linaj'alahu aayatan linnaasi wa rahmatan minnaa wa kaana amran maqdiyyan. Mariama ba mu xamee 13 at, jóge ca nag, ñu ne dafa amoon reegal pour mu fóoti wala par mu sangu ji. Ba mu génnee, Yàlla hebal Jibril ci melo waxambaane. Xam ngeen lu tax? Mbéemut su xamee, dégg nga ko, mbéemut dafay niitu fa mbéematoo, te moom du ne dañ koo may jëkkër. Jibril lañ hebal ci melo doomu Aadama. Suñ ko hebalutoon ci doomu Aadama, xanaa melaw gëléem, booy xeesaa gëléem lay mel. Suñ ko hebaloon ci melaw xar, bon bu xeesaa melaw xar lay xamee. Suñ ko hebaloon ci, su ko Jibril feeñoon ci melaw aw bëy, ma ne melaw bëy lay amee. Waaye melaw doom ji Aadama ju rafet la ko meloo. Mu ne ko: yow de, maa ngi musu ci yow, su fekkee yaay taqi mi doog jigéen ñi. Mu ne ko: déedéet, wala mu ko ragal Yàlla. Mu ne ko: déedéet, man ma laa bëgg a may doom. Mu ne ko: na may xamee doom te man duma njaaloo te xaw ma jëkkër? Mu ne ko: Yàlla kat may doom nit te du ci lu dul jëkkër yomb na ko lool. Xanaa kay daal di ne ko, daal di wax jële: inna masala Iisaa inda Llaahi kamasali Aadama, xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fayakun. Mu da saaru galaaya, saaru Aalu Imraan wala wax loolu. Ba mu ko defee nag, mu daal di hëmb doom ja fa saasa, daal di himbi, daal di xam doom. Ñooñ si yar, ñii naa hëmb na ko 9 weer, ñii naa hëmb na ko 11 weer. Bàyyi na dara xamu ca. Fa mu hëmbee la himbee. Xanaa jànguñ Alxuraan, xanaa jànguñ yatti faaya, fa hamalatu fantabasat bihi makaanan qasiyyan fa ajaaha al-maxaadu. Yatti faay faajiyaatu yooyu moo lay xamal ne fa mu juddoo, fa mu ko hëmbee la daal di juddoo. Mu dal ne: yaa laytanii mittu qabla haazaa wa kuntu nasiyan mansiyan. Xellante kon yow sama borom, doom ji ma dee, ndax liñ ma cee wax si. Mu daal di juddu, bëgg naa xam lu mu foree doomam, bëgg naa xam lu mu lekk. Yàlla ne fa naadaa min tahtihaa allaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyyan. Waaw, wo tasaaqalat bi kursu wal janin ne ku ci dëkk de naxati yëngatal sa loxo bi ak tàndarma gi. Mu daal di hëmb doom. Ba mu ëmbee doom nag, moom Iisaa daal di hëmb doom, ndax moom Mariama kon muy Iisaa. Ba mu ko hëmbee nag, waa Jibril ne ko: lekkal, naanal, te xenoo sa doom yóbbu. Buñ la waxee, bu leen dara, junju leen Iisaa, junju leen xale bi. Mu xenu doom ja. Ba mu demee, ñu daal di xaqataayandoo ne: yaa uxta Haaruun, yow de, maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyan fa ashaarat ilayhi fa qaaluu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan. Ba mu leen juree, Mariama ko fi juree doom, sa ndey daawul jaaloo, sa baay daawul jaaloo, nga andi ñuy doom. Mu junj leen Iisaa, ñu ne ko: da ngaa gëlëm kat, xale boo xam ne ñu tuba dogaguñ ko, na muy waxee xale ba, xale ba daal di ferang laay ci loxoy ndeyam, ne leen: inni Abdullahi kat, wa aataani alkitaab wa ja'alani mubarakan wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakaati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Mu daal di leen tontu nag, daal di wax loolu nag, waa ñu xam ne kii kat kenn xamatul lay wax. Kooku mooy Iisaa, waane saay saay sa jóg. Yahuud yi naa doomi njaaloo la, ñaanaa lii la, ñaanaa laa la. Waaye daal, ba nga xamee ne màgg na ba mata daal jàng, mu daal di ko joxe ustaas ba, ne ustaas bi: jàngal ma sama doom ji, man maa koy joxe jàng. Mu daal di ko jox ustaas ba, ustaas ba ne baasiin mimara, mu ne baasiin mimara. Ne yow sama ustaas, baasiin mimara lan lay tekki? Mu ne ko baasiin mimara de, baasiin mimara lañ ci xam. Mu ne ko déedéet, baa gaa nga junji bahaawu laay, taar Yàlla bi nga xam ne moo taa moo rafetal lépp lu rafet. Sanaawu laay, siin sama nga junji sanaawu laay, taggu Yàlla. Miim maa nga junji mulku laay, nguur ak Yàlla du jeex. Mu dale ko, mu dale ko, mu dale ko boo nag dalal abajada, abajada hawa saataya. Ba ne kallamana saxafara, mu ne ko gaaw nga, sama sang, firil ma yooyu. Mu ne ko loolu de, loolu dañ ci xam, dañoo bëgg nga firi ji. Mu ne déedéet. Mu ne ko yow nag waxal ma. Mu ne ko liif gaa ngi junji ala liif uluhiyatu ba. Baa gaa ngay junji baqaawu laay gannaaw bu lépp demee. Jiim gaa ngay junji jalaalu laay, ngóor ak Yàlla la. Del gaa ngay junji dawaamu mulku laay. Hal kubéer gaa ngay junji haawiyatu jahannama. Raasin gaa ngay junji, dégg nga ko, waaw, sasakiri jahannama. Xata yaa ngay junji hitatul xataaya anil mustaghfirina. Kallama naa ngay junji kalaamu laay xayru maxluuqin. Mu ne Mariama, fabal sa doom kii, mënu ma koo jàngal, xaw ma kii lan la rek.
Ma ngay ànd ak xale ya nag, xale lum mën a do, xale lum mën a gaaf rek da koy daldi gaaf. Suñ waa ji, suñ baay ja, wax nañ ne ba muy gone fay jël xob yi, di jël këyit yi naa dikk leen ñu jàng, ñëw leen ñu jàng, nit ñi di ko wër. Noonu la baay daa def, mag ñi wax nañu ne noonu la daa def ne xale boo gis lu mu fasoo doon, lu mu fasoo doo fi rek da koy daal di la wax. Bàyyi ta mu ngi noonu nag, moo tax nit ñi ñetti fan lañ, ñetti fan la, ñetti fan, démb, tey, ëllëg. Loolu mooy jag, mooy ñetti fan. Wala ñu ne déedéet, ñaari fan la, démb, tey. Xam na ñoo xam ne ñaari fan lañ xam, xam na ñoo xam ne ñetti fan lañ xam, xam na ñoo xam ne benn fan lañ am. Ñetti fan mooy démb, tey, ëllëg. Xam na ñoo xam ne xaarifi ne ñoom benn bés lañ xam. Ah kay, démb, démb tey la xoon. Tey, tey la xoon, suba yi tey lay doon kat. Bon na xaarifi ne ñoom benn fan lañ ko am, dafa gëndaloo. Ma ne démb, démb la xoon, ba nga nekkee ci démb loo doon wax, ko ne tey lu mu du lay wax du tey. Bi nga nekkee ci ñaari fan yi muy tey looy wax du tey. Bi nga nekkee ci ëllëg tey la. Ma ne démb tey la, tey tey la, ci bi tey la, déwén jéeg tey la bon. Bon nag xaarifi ni ñoom benn bés lañu am. Sallallahu alayhi wa sallam. Iisaa moomu nag booba rek moo tax Baay mu ne Iisaa mooy ki nga xam ne mooy avocat yonent yi, moo leen di layal bu bés pencee, mooy lay rek. Layam waa ngi ma jàng ngeen dégg. Iz qaala Allaahu yaa Iisaa ibna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxizuuni wa ummiya ilaahayni min duuni llaahi? Qaala subhaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bihaqqin. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu maa fi nafsii wa laa a'lamu maa fi nafsika. Innaka anta allaamul ghuyuub. Maa qultu lahum illaa maa amartanii an u'budu llaaha rabbii wa rabbakum wa kuntu alayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiiba alayhim wa anta alaa kulli shay'in shahiid. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakiim. Iisaa, Yàlla fa ne ko Iisaa, yow yaa waxoon sa nit ñi ne leen nañ leen jaamu yaag sa ndey ngeen di ay yàlla. Yaa ko waxoon. Bàyyi na ne déglu leen teggiin foofu. Waxuñ ne déedéet, waxuma ko, kooku du teggiin ngay wax ak sa kilifa. Waaye déglu ni nga ko waxee. Mu ne ko subhaanaka maa laysa li bi haqqin an yakun, maa laysa li bi haqqin, maa yakunu lii an aqula maa laysa li bi haqqin. Tudd na ma sell sa yow Yàlla. May wax loo xam ne lii du dëgg, di ko wax loo xam ne xelloowu ko. Man de waxuma leen woon ba ma fa nekkee. Waaw, man de waxuma leen woon. Waaw, man sama borom, yow sama borom, yow de xam nga li ci man. Yow man xam nga, yow xam nga li ci man, man xaw ma li ci yow. Yow Yàlla, man nag xellu toon may wax ci yow loo xam ne du dëgg. Léegi daal dama xafadu. Man de waxuma leen woon lu may dama waxoon ne naa leen ko wax. Loo ma waxoon, danga ne ma woon, yow wax leen Iisaa jaamu leen man te jaamu seen borom. Waxoon naa leen ne jaamu leen te jaamu leen Yàlla mooy suñ borom. Booba maa ngi ca ñoom, nekkuma fa, waaye ba ma fa jógee nag, xama woon loo doon wax, luñ doon wax. Ba ma yóbboo indi ma fi yow, booba xamatuma lu ñuy wax de. Booba fala moo tax mu ne falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiiba alayhim. Ba nga ma faatee, ba yóbbu ma fi yow, ma ne fa yow, bay leen ci àddina, lañ doon wax de man xamatuma ko woon. Waaye daal ñu jaamu, ñu jaamu la, ñun ñëpp ñu bokk jaamu la ngay suñ borom de laa doon digaloon. Léegi nag say jaamu ngoog, soo leen texeeloo baax na, soo leen buggalee yow ko, yow borom yërmande nga, te borom na di nga. Bàyyi mu ne moo tax Ibrahima Iisaa ñooy xem, Ibrahima ak Iisaa moo tax ba nga xamee ne yonent bi xare na Badar, bañ xare Badar ba jàpp na Quraysh yi 70 sang ca baayam Abbaas ca, te xaritam la, mu ñëw di diisoo nag ci xare bi, mu xool ñëw di diisoo, Yàlla daf ne ko wa saawirhum fil amri, kilifa yëpp la leen Yàlla sant. Mu ñëw nag toog ne leen nañ wax ci jaar-jaar yi, sama baay bi miim gi biig, xeew giñ ko xeew métti na ma. Lu ngeen wax? Omar ne ko, yow yonent bi, ñii ñooy sangi kéefër, suñ deexee ba jeex kéefër néew doole, nañ leen rey bañ jeex. Ababakar ne ko, déedéet, nañ leen laaj ak njot, buñ leen laajee ak njot, lañ ñu ca jox ñu jëndee ko ay gànnaay, jëndee ko jumtuwaayu xare. Mu nangu loola. Ba mu ko nangoo nag ba laaj ak njot, Alquran wàcc ne ko, maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asraa hattaa yusxina. Muhammad, na nga def bay dem di jot ak njot. Mokkalagoo defago, na ngeen def bay dem loolu ngir bëgg rek xemem ci fa Madina moo tax ngeen def ko. Sidna Ababakar ngay jooy, mënoon nañ ca kaw ga di jooy, di jooy. Fekk nag ba mu ko defee, Omar ba mu waxee loola, Maanaam tu daal di nettali moo tax moo andi nettali bi. Yonent ne Omar, yonent ne Babacar, nit dafay gëm Yàlla ba xol ba mel ni soow. Yow Babacar, da nga gëm Yàlla ba mel ni soow. Ana koo gë koo niroo? Iisaa. Iisaa moo ne in tu'azzibhum fa innahum ibaaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal aziizul hakiim. Wala nga mel ni Ibrahim. Kan mooy Ibrahima? Daf ne woon faman tabi'anii fa innahu minnii wa man asaanii fa innaka ghafuurun rahiim. Ba Omar, nit fay gëm Yàlla ba xol ba dër ba mel ni doj. Yow koo niru? Muusa. Muusa dafa ne woon rabbana inni ala amwaalihim washdud ala quluubihim falaa yu'minu hattaa yarawul azaabal aliim. Wala wax waaw, wala nga mel ni Nuuhin. Nuuhin daf ne woon rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Waaw, ban fo nag loolu, waaye fekk na nag xatte bi nag noonu la ko yonent bi bëggee woon sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne kooku nag mooy Iisaa, mu dal di jël nag.
Muy nag ba maa ngi Muntaha, foofu la mihraabu Jibril nekk. Mu daal di nodd, ni ngeen xamee nodd, foofu la njëkk a nodd. Malaaka yëpp daal di teew, mu julli leen. Laqad moo tax Ibnu Mu'ayyad ba ko naan laqad tardati laqaalu fi xolli qalbahu laqad jalla an yabluga sirrahu karim musaja ya malaka lahu kafu ila al xalqi marfuun mahali ani darki. Ba mu ko defee nag, foofu nag la ko Jibril ne ko wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum. Ku nekk xam nga sa bopp rek, fii laay mën a yem man kat. Loolu la Yàlla wax ne bal insaanu ala nafsihi basira. Yàlla na doomu aadama li nekk moo gën a xam boppam rek. Di la amee nag bu Jibril xam na boppam, foofu la mën a yem nag. Waaw, mu ne ko fii la soppee di saggoog soppeem. Mu ne ko waaw waaw, demal. Waaw, nit xam ngeen lu jëkk ci moom. Nit lu muy jëkk a waddoo, ñaari mbagg yii la jëkk nit la du nit di jëkk a am, xaw boo la jaaw. Xaw boo la jaaw mbaggi xaw boo la jaaw ngay jëkk a pootewu. Di ko naawee, di ko naawee, ba mu yóbbu la ci maqaam ak bastu xabdu. Nga poote yooya, di ko naawee, di ko naawee, ba mu yóbbu la ci haybatu luntu. Nga poote yooya, di ko naawee, di ko naawee, ba mu yóbbu la ci jamaal ak jalaal. Nga poote yooyu, di ko naawee, di ko naawee, ba mu yóbbu la ci kibriyaaw azamatu. Bàyyi mu ne foofu nag wa anna ilaa rabbikal muntahaa. Noonu lañ ko la waxee. Mu ne nag, yonente wax, mu ne ma wéy nag. Alaaji Cheikh Kamara joxati na ma 20 dërëm, yal na la Yàlla jox te bu mu jeexalati mukk. Yow Yàlla, yow Yàlla, ci barke yonent bi joxal Alaaji Cheikh Kamara, bu mu jeexalati ci dundam yi faw. Ci barke Ibrahim, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane. Bi loolu xamee nag, bi loolu xamee nag, mu ne ma romb tuut, dal di, ma romb tuut, dal di gis Mikaayil. Mikaayil mooy sangam, mooy sangam Jibril. Wala ñu ne Israfil, sin tuut ma romb Israfil. Sin tuut ma fekk ruuhu. Tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Ma romb foofu ruuhu nag, jëmu ne ruuhu nag. Ngeen xam ne boor góor yi jaaxle nañ xanaa. Ruuhu, yonent wax mu ne junne ci bopp la am. Bopp dañ ko téeméeri junne, junne junne ci bopp kon. Junne junne la am ci bopp. Bopp bu ne junne junne ci xar kanam. Xar kanam bu ne junne junne ci gémmiñ, gémmiñ bu ne junne junne ci làmmiñ. Làmmiñ wu nekk di wax ci 80 000 ci loxo yu bokkut. Te yooyu yëpp ñu ngay sabbaal Yàlla, loolu lépp mu ne may naa ko xeetu Muhammad, loolu ñu dimbale kat. Waaye yow xeetu Muhammad a gën a daal saa ñu ko gën. Loolu moom la nag ñu ne kër gu ne dana fa taxaw, buntu ne bu ne dana fa taxaw. Kaw ci loolu xëy ci loolu te ñu gëm ko. Ah, foo de ndax, foo de na ngeen def bay gëm loolu di weddi dara. Loolu moom de mu ne foofa laa ko fekk. May dem, di dem ba àgg Mustawan, di dem ba àgg Sawxul Laxraar, dem ba àgg foo xam ne kaw fa du fa kaw. Mu ne moo tax mu ne fawqu fawqin wa tahta tahtin ladayhi qablu qablu wa ba'du ba'din sawaa'u.
فوق فوق وتحت تحت لديه قبل قبل وبعد بعد سواء. Dem naa ba nga xam ne kaw fareetu fa kaw, gannaaw fareetu fa gannaaw, dëkk fareetu fa dëkk, suuf fareetu fa jëkk, suuf fareetu fa suuf, suuf fareetu fa suuf, kaw fareetu fa kaw, jëkk fareetu fa jëkk, gannaaw fareetu fa gannaaw. Foofu mooy fan gaay? Loolu taal Yàlla ji la rek ko xam de. Nabaan yee ko wax nag, demal ci Taybatul Xaraa nga gis yow xóori yi. فوق فوق وتحت تحت لديه قبل قبل وبعد بعد سواء. Dem naa ba nga xam ne fawqa fawqin ca kaw yi kaw, ba ca suuf si suuf, ba ca kaw yi kaw, ba ca gannaaw, ba ca gannaaw di gannaaw, ba ca jëkk di jëkk. Foofa fekk sama borom. Loolu day gaa yi, loolu day suñu waaja rek moo ko mën a xamal ay taalibe. Te ma ngi ca ndax Taybatul Xaraa, xaw ma sax ko way, xaw ma sax xam na ko ngir mooy Yusufa Nabaani. Mu ne maa ngi dem nag, dem ci jàbbu yi fab rek dem, may dem ba dem naa ba dem, dégg nga ko foo xam ne waaw, baata may bàyyi ko te Yàlla, yaa Muhammad udunu, yaa habibi udunu, yaa habibi udun, yaa Muhammad udun. Muhammad jegeel, gën a la jege, gën maa jege, Muhammad maa nga jege, yow soppe bi jegeel te gën maa jege. Mu ne may dem di dem di dem ba nga xam ne tey maa ngi dégg yaa, maa ngi dégg xalimba yi, cartari xalimba yi. Waaw, may dem ba nga xam ne tey àgg naa foo xam ne waaw, ba ñu ne ma romb ñu taxaw temm, romb ñu sëgg pour ko, romb ñoo xam ne ña nga sujjóot, romb ñoo xam ne ña nga jékki. Foofu mooy julli ngoo ko bay mu ngi saale julli, julli, ñu ngi ko tam tam, ñu ngi ko andi tam si rek julli de. Mu ne ana sama borom, ñu ne ko sa borom dafay julli de. Mu ne Yàlla dana julli, mu ne Yàlla dana julli. Mu ne kooku la Yàlla bind ci melo waxambaane tooyam. Ne ma Muhammad, ay shay'in yuhaddithuka Allahu ta'ala? Ma ne ko Allahu a'lam. Mu ne mu fa ma tax ma ci boppam ba nga xam ne tey waaw, waaw, wala mu fa wala waxee nañ ko noonu, waxee nañ ko neneen nit, mu fab loxoom ba teg ko ci sama gannaaw ba nga xam ne sa loxo ba moo maa ngi ko yëg ci sama xol, moo doon loxo xam-xam way jëkk way mujj de. 20, dégg ngeen ko, 31 nit wax nañ rañaan ni Anas Ibnu Malik, Ubay Ibnu Kaab, wa Buraydata, Jabir Ibnu Abdullahi, waaw, jën ko Husayfatu Yamaan, Suur bun Suur, Saal bun Saad, waaw, Sabir da Sadad bun Awdi, dégg nga, Suhaybu, waaw, wabnu Abbas, wabnu Amrin, wabnu Umar, wabnu Usaymata, Abdullah Ibnu Asad, Abdurrahman bun Qas, Umar Ibnu Khattab, Ali Ibnu Abi Talib, Malik bun Sa'sa'ata, Abu Umamata, Abu Ayyub al-Ansari, Abi Amrin, Abu Hayata, gaaw, Abi Sharim, Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sufyan, Abi Layla al-Ansari, Abi Hurayrata, Aysata, Asma'u, Ummu Hani, Ummu Salamata, 31 yonent bi guddi rañaan ni 27 ñëpp woo wax na ne yonent bi gis na Yàlla, ñeent ñeeg ñoo wax ne yonent bi gisul Yàlla de. 27 ak ñeent lu ci ëpp gaa yi buñ la waxee ko ci gaay.
Bay Waram.
Loolu mooy la ñaan ni foofu nag Baba daa ngi wax foofu la de, danaa fa tadallaa.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين
وسر سرى لسر بسر وحده فما ثم إلا الحق وسر لاهوت. فيا لك من مرأى هناك ومسمع هواه حبيب الله ورسل ما أوتوا. فيا لك من مرأى هناك ومسمع هواه حبيب الله ورسل ما أوتوا. ويا لك من مرأى هناك ومسمع هواه حبيب الله ورسل ما أوتوا. فأين تغني وأين كريمه وأين الذي ناجاه ومسجده القدوس. فأين تغني وأين كريمه وأين الذي ناجاه ومسجده القدوس. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة من الرحمن ورحمه. ترقى رقيا مستحيلا لغيره دنا فتدلاني لخير رفاعي. رعى ربه حقا بعين وسورة وكل سوى هذا وراء ورائي. رعى ربه حقا بعين وسورة وكل سوى هذا وراء ورائي. رعى ربه حقا بعين وسورة وكل سوى هذا وراء ورائي. نبي أتانا رعى ربه حقا بعين وسورة وكل سوى هذا وراء ورائي. رعى ربه حقا بعين وسورة وكل سوى هذا وراء ورائي. نبي أتانا سافحا ذا سكينة رحيما نسيما ذا أرضا ورائي. فالسبح تلت سبحا مثانية جهرة ولله ما أعلى صفات صفائه. فصلى عليه الله في كل لحظة حديد الحصارا ليبقى منائه. ويعطيه مني كل وقت بزارة إلى أبد الآباء لما لها داعي. كتائي وسيفي دار سرد المديع ولست أرى تحريف قبل لقائي.
Yi liñ bëri bëri xam-xam, musuñ mokkaluñ Tawreet, tubaab yi mokkaluñ Linjiil. Ñun nag jotaay bii tey boo fi fekkoon bi boo ñëwoon li ay kaan mokkal Alxuraan doo ko mën a xam. Kenn moo musul am loolu, xeet yi jëkk yi amuñ loolu. Ma defal la ko ci sa xeet, dégg nga ko, wa jaatu mu ma wa jaatuka awwalu nabiyina xalqan wa aaxiruhum di shar. Ma def la ngay koo xam ne yaa jëkk a bind, waaye yaa leen mujj yónnee ko. Ma may la faatihatul kitaab, musuma koo jox benn yonent. Ma may la amana rasuulu, waaw, ma xaatimu suuratul Baqarati, mayuma ko kenn. Ma may la tuddee nga ko Kawsara, Muhammad, mayuma la ko kenn. Ma may la juróom-ñetti yëf nag yoo xam ne kenn xamu ko: lislaam wal hijratu wal jihaadu wa salaatu wa sadaqatu wa sawmu ramadan wal amru bil ma'ruuf wa nahyu anil munkar wa jaatu ko faatihan wa qaatihan ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp Loolu lépp Yàlla defal, Yàlla wax ko ko ne ko loolu lépp maa la ko defal. Waaw, moo tax wolof na foo xamee ne weddi nañ fa may rek, wax ko daal di dagan. Yàlla loolu yëpp yonent dafa mën a ñaan rek, ñaani nangu. Waaw, yaa may diw nangam, yaa may diw nangam, yaa may diw nangam. Yàlla it di ko limal nag lim ko jox lépp, nga xam ne xamu ca lenn loo xam ne gaa yi xam nañ ko. Waaw, kooku mooy la ñaan ni mu daal di fa bàyyi ko nag, daal di ñibbi si. Waaw, waaw, ba mu ñëwee ba ci asamaan si àddina, Jibril ne ko kaay seeti aljanna ji lay wax yaa sa xeet. Mu ñëw fekk aljanna, mu mel noo xam ne foofu la gisee yani yent ca xutba ba mu nekk. Te bismillahi rahmaani rahim mooy caabi ja. Ba mu ko waxee la tuulu ubbiku. Dégg nga ko, mu dagg ca benn pom nag ñëwal ko, ñu jox ko Xadijatu mu lekk ko, mooy Fatimatu. Looloo tax li nga xam ne jigéen ñi daa nañ ko gisuñ ko de. Mu ñëw na moom yonent bi nag, waaw, ci néeg Ummu Haani. Bàyyi mu ne 60 saaniyatu mooy benn minute, mooy benn seconde. 60 seconde mooy benn minute. 60 saaniyatu, benn saaniyatu la yonent bi am ci rañaan bi. Da ngeen di seet nag liy wax lépp, te loolu lépp nag du rek la, ak buur rek la ci rañaan bi, kenn mënu ko nettali lépp. Waaye benn saaniyatu rek, yonent bi dem na ba ñëw, tànga tànga bi mu toogoon seddut, dem na ba ñëw, kaalaam gi yëngatoon, genn garab gu fa nekkoon, garab bànqaas bi gënut, dégg nga ko, ka gaanu waaye xoon di kut. Loolu lépp mooy rañaan bi. Te seetal duñ ko tey boo gëboon sa montor di seet li rañaan bi, te loolu lépp li dégg nga ko, kenn du nettali sax fi lu sa rañaan bi, kenn mënu koo nettali. Waaw, mu daal di ñëw nag, ba mu ñëwee nag daal di ko wax ci néegu Ummu Haani, booba ko fa fanaan, jigéen waa Ali ibn Abi Talib. Waaw, mu wax ko ko. Ummu Haani ne ko léegi Muhammad, bul génn di ci dëkk bi di ko wax, ñu di ko weexee. Mu ne ko te maa ngi dem nii sax di ko waxe. Foofa rek mu ngëb ci teraxlaay gi nii, waaw, mu dóor ko nii, dégg ko, loxo ba la nga xam ne moo ci teraxlaay bu mu jano moo rek fa daal di daanu xam. Boobu ma ngi ci jalaal ma, boobu ma ngi ci jalaal ba. Waaw, moo tax ba mu ko xoolee daal di xam. Ah kay, doon na ko gis, xamul, waaye bi mu jógee ci jalaal bi ba mu ko gisee dafa xam de. Yonent bi léeg-léeg nit daje ak moom, léeg-léeg nit ne tël ngeen demante koñ, ngeen ne dal ci suuf di fët, mu fab la teg ci koom, dalal, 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 duuma dara lu may Muhammad la, doomi Aminatu la, doomi Abdullah la, damay lekk cher, damay lekk lii, duuma dara, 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 depuis di Muhammad rek la, dara, dara, ma nga dal door a dem. Waaye loolu lépp mooy jalaal yi wari bu dikkee. Bu jalaal yi bi dikkee daal, koo xam ne dikk nga ci bette.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.